Mu ne li nga xam ne mooy jàngukaay yi ci lii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba. Mu ne dañoo bañ, dañoo bëgg dara rax fi njàngaleem sëriñ bi. Te loolu, mu ne loolu warta jafe, ndax réew mi yaatu na, ñëpp a ngi jàng. Mu ne li wër Touba yaatu na, jàngukaay yi bari nañ. Kon nañ warmaal sëñ Touba, ñu warmaal sëñ Touba ci barab bii ba dees bi def lu mu bëggul. Loolu war nañu ñun ñëpp, rawatina ñi nga xam ne Yàlla moo def ci coobareem jiital leen ci jamono ji ci Sénégal.
Li nu bëgg ci sëriñ bi bàyyi.
Mu ne loolu li ñu fi sëriñ bi bàyyil, ñu bëgg ko, di ko sàmm. Mu ne ñun yéen ñoo ko bokk, ndax lépp lu ci njariñ ñoo koy bokk. Te njariñ li weesuwul ngërëmal Yàlla rek ak barkeb sëriñ borom bu mu mën a def ci jaam ñi, mën ko def ci barab yi. Kon Seydina Ousmane loolu rek la.